Bu soxlul daray ay góor. Liggéey nañu 10 at ak yu teg, mosuñoo jote, mosuñoo am benn xaar ma Yàlla. Muy ku baax, ku jàpp ci liggéey bi, ku yokk liggéey bi, parce que ku ne ma ku ma xam-xam ne man du ma toog benn bërëb di toog. Ñoom moo fa nekkoon, ne fa ku fa nekk moo la fa indi. Mu amee nii mbir mi nag, bi mu amee métti nañu lool trop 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 trop. Waaye bu amee ba léegi sant nañ suñu borom, sant Yàlla wér a wér na képp ko dégg mu naqari la rek jóg nga jaar ci tànk. Kenn mus koo fekk ci lu ñàkk fayda, kenn xamut dem baal, xamut dem soirée, xamut def dara, lu am fulla rek la xam. Julli juróom, dem liggéeyi, lu am tere ci ay mbokkam, tere ci ay waajuram. Koñ ba mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, at yi yëpp ñu mujj at bu wet dana jënd nag 500 000 wala 450 000, indi ko ci jàkk ji, rey ko, séddale ko ñëpp, dëkkandoo yi ñëpp am. Te noonu la koy defee ci biir koor gi. Tàndarma yu ñëw, lépp ñëw, lépp lu am delloo na ko social. Maagal Tuubaa waxi nopp, ñii 15 000, ñii 10 000 bañ àgg. Man mii di patron, li ma mujjee jox ci xaalis 5000 la ko ci koor gi. Patron kat am ma am sa sukar koor ak nii yëkkati 25 000 teg sama loxo. Waaye nag ñoo ngi dellu lépp suñu borom, di ko ñaanal rek ak di ñaan Yàlla ñi nga xam te ne sii ñoo def jëf ñaaw ji, Yàlla nit lañ ci nu mu gën a gaawee.
Lobé nag li ñu xam ci moom mooy jàmbaar, liggéeykat, ku am fulla, ku am fayda, taalibi Sëriñ Tuubaa, koo xam ne dimbali doomu aadama rek moo ko tax a jóg. Lobé foo ko fekk liggéey conteneur bu mu saana wàcc fajar, bu ñu wootantee ñun ñett ñii suñu biir ba woo Lobé, Lobé si 5 heures du matin wala 7 heures du matin fa ngay fekk Lobé ci jigéen gaare otoom. Li ñuy def moom lay def, li ñuy dugg moom lay dugg. Ñi def nii xëy na loruñu ko moom, àdduna lañ lor, parce que jigéen la boo xam ne jigéen bu jàmbaare boo xam ne Lobé daal mënuñoo wax ci moom. Vocal bi ma mujjee envoyé dimanche la ma ko envoyé, di ma balu ak mel na ku may tàggu naan ma Samba sonal naa la trop, parce que yéen samay mag ngeen, lu ma neex laa leen di def, lu ma neex laa leen di wax, yow ak góora lu ma neex ñu ànd ak moom ci àndin bu rafet mu neex a àndal, ku am classe, ku am dignité, ku xam fu mu teg tànkam, benn góor musu ko yab. Julli fu mu ko mënti fekk dina bàyyi lépp lu muy def, bañ na ko ba fu mu jëm kol bi muy muuroo pour julli ma ngi ci biir otoom ak si jaadaam fa lay julli. Ah, ñi def nii yal na leen Yàlla weer, yal na leen Yàlla weer. Te ñu ngi ñaan président Macky Sall mi nga xam ne moo ñu jiite affaire bii nii mu amee nii, na gouvernement bi jóg topp lii, waruñu ko bàyyi mu sedd, parce que xale boo xam ne yor sa famille, famille lëmm nga yor leen, di leen di liggéey, di jox sa njaboot, di daan sa doole, di investir yoo xam ne Lobé ñi mu yor ci ñi mu ñoo xam ne moo leen yor di leen liggéeyal, mën nañ fukki nit di leen fay. Ñu jàpp ko rey ko reyin bu ñaaw ci Sénégal fii. Loolu war nañ cee jóg, war nañ cee wax, dina tax ñun ñii liggéeykat yëpp dañuy ragal, dañuy tiit.
Masawu ñi fi dajee ñëpp, di jaale mboolem famille Lobé, di ko jaale waa Rufisque, di ko jaale waa Poste Thiaroye, di ko jaale rawatina patron Ngañ Samba Gueye, Gora Babou, Alaaji Bas, di ko jaale ñëpp. Lobé bu ñu fi doon wax fii ba jant bi soo tamit li ñuy wax ci moom du jeex. Jigéen ju jàmbaar la woon, jigéen ju maandu, jigéen ju jullite, jigéen ju jàpp njàmburam, jigéen ju nangoo liggéey, jigéen ju mën góor. Fépp foo daan fekk góor boo tourné da nga fay fekk Lobé, te du taxawaalu, du caaxaan. Bis bu sumee tënam bi day doon xew wala mu doon dimanche. Bu ma daan ñëw këram man guddi dama koy fekk mu sol jàllaabeem ni ma doom man day su ma wàccee damay julli rek tëdd. Maanaam bu ñu doon wax ci moom fii ba suba du jeex. Ah, wax dëgg Yàlla reyuñu kenn, famille la ñu rey. Lobé li mu bootoon ci ginnaawam wax dëgg Yàlla mérité wul woon lii. Dañu ñaanoon Yàlla bisu tayam bi mu doon bis boo xam ne dañ koy fekk mu toog ñu di ko jox ay ndawtal di ko njukkal, mais ñaanuñ woon Yàlla muy bis boo xam ne dañ koy gunge ci ay armel. Rufisque nag ñëpp ko jooy, Poste Thiaroye ñëpp ko jooy, mboolem kuy ouvrier ci Sénégal jooy nga Lobé, kuy ouvrier ci Sénégal laa la wax jooy nga Lobé. Touba bi ñuy dem bis boo xam ne 60 nangam personnes lay ñu duy ko ba mu fees, Ndiaga Ndiaye ñu duy ko ba mu fees, particulier yi ko topp mën na 20. Dëj bi bari na dëj yu ñu dajee, mais dëj bu mel nii nit ñi gën nañ cee teg seen bët ndax mbooloo wi. Lobé ñëpp la amaloon jàmm, ñëpp la jàppanteeloon, du société, du entreprise, du ko xam si yaa ngi Sénégal gi te xamoo Lobé. Ñi ngi lancé message nag comme li ñu wax njiitu réew mi ak mboolem gouvernement bi, nañ dimbale ouvrier yi.